Ak yi nga xam ne dañ kaa sopp. Waxoon naa la fen bi war mooy bi nga xam ne da ngay xettali bakkan. Kooku farata la, boo ko defee Yàlla da lay bindal tiyaabu. Lu fen wa rëy rëy rëy, tiyaabu ja gën a rëy comme xettali bakkan la. Fen wi ñu sopp mooy bu dee noonu dañoo bëgg a songu, nga tiital leen ñu daw. Léegi nag fen wi dagan laay ñëw nii. Moo tax Seydi El Hadji Malick ne wa jaa'izuhu, li dagan ci fen, islaahun mooy xéwénoo ñu yàqoo. Moo xam ñaari mbokk yu juboowul lañ, nga wax ca pour ñu defaroo, wala ñaari xarit yoo xam ne heure la fa dox seen diggante, nga wax ci ñu defaroo. Fen yooyu nga cay fen dagan na. Waaye nag kurhun luñ sib la li zawjati ñeel sa jabar. Waaw, bu dee sa jabar la nga koy fen pour mu kontaan, loola dagan na. Waaye waxuma dig nag, dig ak fen bokkut de. Daa la jëndal otoog, daa la yóbbu Màkka, loola dig la. Waaw, waaye mën naa togg dara, daañ ba neexut gaa, nga jee ko ne ah yow de tey moom saañ bi moom benn la, voilà tey de li nga fi sanse toj na. Xeet yooyu noonu mooy jay. Loolu li ngay wax du dëgg, waaye da koy kontaan loo. Waaw, loolu noonu hen fen yooyu dañ koo sib. Waaye nag waxuma dig de, bul jaawale fen ak dig, bokkut ñoom ñaar. Soo ko waxee danaa la defal, loolu dig la. Waaye boo ko waxee def nga fi nangam, loolu nag moom mooy fen pour bégloo ko. Kon kurhun luñ sib la moom fen li zawjatin ñeel jabar. Siwaa saaka nag yudul yi ma wax la, nakku bu na nga jéng anu ci moom li la aali na ñeel ñi kawe daraja. Waaw, kon ñeenti fen yi daal yudul moom ku jéng ku am ku kawe daraja na ko baxi fële. Bu dul xetli bakkan, fen wa du tilloo noon, fen wa du defaral ñu yàqoo, fen wa du sa diggante ak sa jabar wala diggante jabar ak jëkkëram. Yu dul yooyu moytul, yu dul yooyu rek ala kulli haali moytul, dégg nga? Moo tax Seydi El Hadji Malick ne wa jaayisu li dagan ci fen islaahun mooy xéwénal ñu yàqoo de. Kurhun luñ sib la li zawjati ñeel jabar, mooy sa jabar dañoo sib nga fen ko. Si waa saaka yudut yii nakku bu na nga jéng anu ci moom li la ali na ñeel way kawe daraja. Bàyyi na loolu. Léegi mi ngi wax yi nga xam ne bu la fekkoon sa garaat ci kaw dalay wàcc ci suuf, bu la fekkoon ci suuf it doo mos a yëg. Ay jikko yu xeebu la. Bu la fekkoon ci kaw dalay wàcce nga suufe, bu la fekkoon suuf doo mos a kawe. Moom la lay sëriñ bi di limal. Seydi El Hadji Malick ne wa jaanib na nga teet, mooy na nga moytu riya annaasi ngis salu nit ñi. Xanaa xamu ne laa nafa déet njëriñ minum di bàyyeekoo ci ñoom, te wala dura déet lor maa li nga xam ne lam yàq di dogalut ko raqibu aji fuuglu ji saaka kookule. Mu ne moytul nit ñi ngay ngis salu di def dara pour nit ñi gis la. Mu ne moytul nit ñi mënuñ laa jariñ te nit ñi mënuñ laa lor. Lépp lu Yàlla dogalut nit ñi mënuñ koo def ci yow. Kon li ngay ngisal noonu yëpp jaru ko. Man ngaa def ba dee pour nit ñi gis la, bu Yàlla defut ci xol nit ñi pour ñu bëgg la, kenn du la bëgg. Kon jërul ngisal, defal te Yàlla tax. Moo tax sëriñ bi ne wa jaanim na nga teet, wala nga ne na nga moytu riya annaasi ngisalu nit ñi. Laa nafa déet njariñ minum di bàyyee ko ci ñoom, wala durrata déet lor. Mënuñ laa jariñ, mënuñ laa lor. Maa lépp la nga xam ne lam yàq di dogalu ko raqibu aji fuulu ji saaga kookule. Lu loo xam ne Yàlla mi raqib dogalu ko, kenn mënu koo jotale ci yow. Buy njariñ mënuñ la koo jox, buy lor mënuñ la koo def. Nga ne ko déet, nit ñaa ngi lore de. Sëriñ bi ne kaay ay yan foo ndax dana jariñ man koo xam ne laa yan foo mënta jariñ xayran yiw nafsu boppam, wa man koo xam ne laa yëqi du fegal boppam duran lor fekkee wi si bu naka na koy jotlee keneen. Seydi Hadji Malick li ma la wax nii moo am de. Nit ñi mënuñ laa jariñ. Koo si gis mu naan la maa la mën a jariñ, mi ngi am soxla yu ne léegi. Ah, kon bu la doon jariñ jariñ boppam. Muy benn. Mu ne ko kook nit ñi it mënuñ laa fegal ak lor ba naree daanu sa kaw. Ñi lay wax ne mën naa laa fegal ak lor, ñoom ñëpp toujours ñi ngi am ay jafe-jafe. Kon dëgg-dëgg Yàlla mooy jariñaate, waaye Yàlla mooy loraate. Kon ngisal go ngay def pour nit ñi gis saak di la gërëm, sëriñ bi nee na loola jaru ko. Nit ñi mënuñ laa jariñ, nit ñi mënuñ laa lor. Yàlla mi lay jariñ di la lor, defal ngir jëmmam ji. Moo tax mu ne ay yan foo ndax dana jariñ man koo xam ne laa yen foo du jariñ xayran yiw nafsu boppam, wa man koo xam ne laa yëqi mënta fegal dur bopp, mënta fegal boppam duran lor, fekkee wi si bu naka na koy jot lee keneen. Mu ne wala asiya u mbir yi turan mboole seen xabdatullaahi mi ngi ngëb ak Yàlla rabbinaa muy suñ borom. Yu sarrifa dana ko soppi xaribu geesa cet bayti bi ngay jël xaribun aji jegeñ ji fii maa yesaaw ci li ko neex ak ci ku ko neex ak ca fam ko neexee. Waaw, mu ne mboole mbir yëpp Yàlla nga ko téye ci loxoom. Ñi nangu ne Yàlla am na loxo. Yàlla nga koy téye ci kattanam. Ñi xamul loxo Yàlla ya. Léegi nag Yàlla moomu nag, mbir yëpp comme mi ngi ko téye, moo koy soppi ci lum ko neexee, ak fu mu ko neexee, ak ca ka ko neex, ak ca nam ko neexee. Loolu nga xamee ko noonu. Kon doomu aadama yi mënuñ laa jëriñ, mënuñ laa lor. Loolu la lay sëriñ bi di layal ba léegi. Moo tax mu ne wal asiyaaw mbir yi turan mboole seen qabdatullaahi mi ngi ci ngëb ak Yàlla. Rabbina Yàlla mi suñ borom. Yu sarrifa dana ko soppi. Xaribun aji jege ji. Fii maa yasaaw ci lu ko neex. Kon wax naa la ngistal ne la moytul. Sëriñ bi ne am na beneen jikkoo ngi nii. Bu la fekkee ci suuf doo kawe. Bu la fekkee ci kaw dalay wàcc. Nga ne ko ban la? Sëriñ bi ne alaa dama ne. Alaa boo yëgul ma yëgal la ne. Sumaatu ndéggatal. Mislu riyaay comme ngistal la. Ñoo bokk de. Jëru ko. Mu ne wa xiibatun jëw. Ka akali luhumil mayitina. Mi ngi mel ni lekk yàpp ñi dee. Nasibun ci askan. Sëriñ bi nee na moytul jëw. Kon ngistal ni mu bonee, dégg nga? Noonu la ndéggatal bonee. Mooy def dara pour ñu dégg la. Kese kese loolu ngay wut. Loolu dafa xaram. Jikko la joo xam ne bu la fekkee ci kaw dalay wàcce, bu la fekkee suuf doo mos a yëg. Mu ne nag jëw moom moo gën a bon yëpp. Mi ngi mel ni sa askan. Mooy nasiibu goog loolu la. Koo bokk ak famille dee, nga war koo sang, sang ko, jullee ko, suul ko, ñaanal ko Yàlla, nga tiim yàpp wa di ko lekk. Alxuraan sax loolu la ñu wax. Yaa ayyuhal laziina aamanu ijtanibu. Dégg nga de? Maanaam waaw, Yàlla dafa wax ne na ngeen moytu jëw. Waaw, dégg nga? Waaw, wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'dan. Waaw, yaa ayyuhal laziina aamanu ijtanibu kasiiran mina zanni inna ba'da zanni ismun. Wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'dan. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma axiihi mayyitan fakarihtumuuhu wattaqullaha inna Allaha tawwaabu rahim. Alxuraan loolu la wax. Waaw kay, kon loolu la wax ne jëw doo mel ne sa mbokk mu dee, nga tiim yàpp di ko lekk. Yàlla mu ne ndax bëgg ngeen lool? Ñu ne ko loolu kenn xalaatu ko di. Kenn xalaatul loolu. Mu ne kon kuy jëw, mel ni yaa ngi def loolu. Kon jëw lu bon a bon, lu ñaaw la. Moo tax alaa dama ne sumaatu déggtal. Mislu riyaay comme gistal la de. Wa xiibatun jëw. Ka akli luhumil mayitina. Mi ngi mel ni lekk yàpp ñu dee. Nasibun ci askan. Mu ne wa man laayu jaanib ku teetut, ku moytuwut, ku bàyyiwut. Xiibata naa si jëw nit ñi. Daaru diire jamonoom. Sa yalxaqu dana ko aju. Nahibun geesi cat bayte ba ngay jël. Nahibun ay jooy. Yawmal jazaa'i bés ba Yàlla di fay mbindeef. Mu ne koo xam ne nag bay hoo di jëw nit ñi. Sa jamono yëpp ci jëw nit ñi rek nga ko def. Nee na keroog yawmal jazaa'i mu yawmal xiyaam. Ba keroog da nga jooy ba bëgg a dee. Moo tax wa man laayu jaanib ku teetut, ku moytuwut. Xiibata naa si jëw nit ñi. Daaru diiru jamonoom. Sa yalxaqu dana ko aju. Yawmal jazaa'i keroog ba Yàlla di fay mbindeef yi. Nahibun ay jooy. Nga ne ko li may wax kenn xamu ko. Mu ne wala tax sa bana nag bul njort. Bul yaakaar Allah Yàlla. Rabbi sama borom xaafilan muy aji bàyyi li ngeen def. Wa ma laafisu du tudd. Ilaa raqibu lu dul aji fuglu ji. La day ma mang fa moom. Mooy maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Moom la way nii, dégg nga? Mu ne bu leen yaakaar ne li ngeen wax nit ñi ci lu ñaaw, Yàlla ñàkk na koo xam. Lépp Yàlla nga koy xam de. Lépp lu ngeen di wax rek Yàllaa ngi teew fa ngeen koy waxe. Kon booy jëw nit ñi donte nit ki nekkul fa, Yàlla moom ma ngi fa. Lii la lay sëriñ bi di attiré loo sa doucement ne la bàyyi ko. Moo tax wala tax sa bana bul njort, bul yaakaar. Allah Yàlla rabbi sama borom xaafilan muy aji bàyyi. Xaafilan mufassiruna yëpp ci alquran nee nañ bu dee Yàlla la bu ko firee sàggan. Waaye bu dee luxa la, anta xaafil mooy yow da ngaa sàggan. Waaye bu dee Yàlla la, wa ma laahu bi xaafilin amaa taamaluuna, mooy Yàlla bàyyiwut li ngeen di def. Kon xaafilan muy aji bàyyi. Wa ma laafisu du tudd. Ilaa raqibun lu aji fuglu ji. La day ma nga foofa. Sëriñ bi di la wax jëw ni mu bonee. Mu ne atus bi wu ndax da nga xëy. Kulli yawmin bépp bés. Jëlal maani hen gee ci satr bayti ba. Maani hen ngay aji maye. Xayra ko kudut yow. Xuyuuraka sa yiw. Hal yarda ndax dana gërëm. Bi saaga ci loolu. Aribun aji ñor ji. Sëriñ bi neen dama lay laaj. Ndax yow daakoon nga sëg suur. Nga jël sa tiyaabu ji di ko may keneen. Ah, loolu ndax ku xelo nangu na ko? Nga ne ko ah déedéet déedéet. Mooy ne kon baxil jëw. Nit ki boo koy jëw di wax ci moom lu ñaaw, sa jaamu Yàlla yëpp Yàlla fay jël di ko ko jox. Moom ay bàkkaaram Yàlla di la ko sarse. Dëgg dëgg nag. Kon jëw bon na. Moo tax mu ne atus bi ndax da nga xëy. Kulli yawmin bépp bés. Maa ne xan ngay aji maye. Xayra ko kudut yow. Xuyuura ko sa yiw. Al yarda ndax dana gërëm. Bisaaka ci loolu. Ari bu aji xelu ji. Ñu ne ko déedéet moo do mu ne kon baleen jëw. Ba tey maa ngi leen di moytuloo jëw. Ashaddu.
Moo gën a tar. Wa àddinaa moo gën a jege. Wala nga ne moo gën a bon. Min salaasina zuniyatan ci 30 njaalo. La dal baax di fa ñenn. Fil islam, ci l'islam. Saa a ñaaw na, bon na. Salu bu jëw. Am na ñu koy firi rikki haa kon ki. Sëriñ bi nee na jëw moo gën a dansé te moo gën a bon 30 njaalo. Nee na ñenn ci waa l'islam di wax nañ loolu, du addis nag. Waaw, du addis. Waaye daal ñenn ci borom xam-xam yi nee nañ benn jëw moo gën a dansé te 30 njaalo. Kon yow yaa ngi toog ci jotaay, nit njaalo, nga ne fa di ko waxtaanee, fekk yow jëw goo ngay def moo gën a dansé 30 yoon la waajee def. Kon dëgg-dëgg sa suur ñiy def lu gën a dangereux 30 njaalo, kenn xamu nu mu toll. Xam nga su waxoon ne jëw sa giiru dund moo gën a dansé 30 njaalo, konoon sax ñu ne waaw. Waaye daf ne benn jëw moo gën a dansé 30 njaalo. Yow sa suur ñaata yoon ngay jëw? Yaa ngi ci téléphone yi, WhatsApp yi, yaa ngi ci appel yi di jëw, yaa ngi ci Facebook bi, yaa ngi ci nangam nangam di jëw rek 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 rek. Dëgg dëgg nag, dëgg dëgg jëw bon na. Moo tax ashaddu moo gën a dansé, wa addana moo gën a bon. Bu la neexee nga firee ko noonu. Ashaddu moo gën a dansé moom jëw, wa addana te moo gën a bon, min salaasina zuniyatan ci 30 njaalo. La daal baax di fa ñenn fil islam, ci l'islam. Ñenn ci waa l'islam yi daal nee nañ daal benn jëw moo gën a dansé ci 30 njaalo. Moo tax mu ne saa ñaaw na sa lu bu jëw wala rek yaa koonu tiyaabu ji. Kii moom dalay vidd ba nga set wecc sa tiyaabu. Bàyyi na loolu. Mi ngi wax rambaaj nag. Moom mooy seexandoor ab jëw, ñoom ñaar benn la. Moo tax sëriñ bi ne xatuutun rambaaj, jinaana laay aljana Yàlla ji, laa yadxulu naa du fa dugg. Wala qaatul arhami di caay na kuy dagg mbokk. Saaka loolu ñaar yooyu tabibun alaku la. Nee na rambaaj daal moom amul kër aljana de. Ah déedéet, Yàlla ne bu bëggee kër na ko wuti feneen, waaye bu mu xool sama aljana ji. Na ko noonu kuy dagg mbokk moom it xamul kër sama aljana ji man Yàlla. Ndax wax na laa yadxulul jannata na maamoom. Waaw, dégg nga. Beneen bi mu ne laa yadxulul jannata qaati'u rahimi. Kon ñaar yi mu wax la yëpp addi saxal na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na rambaaj du dugg aljana, daggkatu mbokk du dugg aljana. Moo tax sëriñ bi nee na ñaari jikko yi bu nekkee sew xala ko nga. Moo tax xatuutun rambaaj, jinaana laay aljana Yàlla ji, laa yadxulunnaha du fa dugg. Wala qaati'ul arhami du caagi nag kuy dagg ak mbokk. Saaka loolu muy rambaaj ak dagg ak mbokk daal